Waa ajaratu, coow li, comme ni ma la ko waxee tout à l'heure rek, jëm ci kii di Bah Diakhaté ak oustaz Cheikh Tidiane Ndao, ñu jàpp leen jamono ji ñuy wax ak yéen, ña nga ca loxoy yoon, ndaxte dañu doon yëkkati ay kàddu yu ñaaw yoo xamante ne ni jëmale ko ci premier ministre bi di Ousmane Sonko. Moom Aliou Tine nag bu Afrikajom Center yëkkati na ci ay kàddu, bind ab post fële ca X, di ex Twitter, di wax ne nag dañu laaj ndax est-ce que état de grâce bi nga xamante ne nii daan nañ ko may, muy 100 jours yoo xamante ne nii daan nañ ko may état, est-ce que nekkul du gars yi dañ ko bëgg a accélérer? Looloo waral coow lu bëri lii yépp. Moo ngi wax nag ci Ousmane Sonko, di wax ne du n'importe quel homme, te aussi premier ministre la, nekk na ku ñu xam, dafa war a vigilant te war a moytu lépp loo xamante ne nii day indi conflit d'intérêt moom ak président bi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Nee na nag fi mu toll nii am na priorité yoo xamante ne nii yu rëy la yu ñu war a lijjanti jamono ji jëm ci Sénégal, lu dul nekk fii di xiroo ko ŋaayoo. Oma, loolu la kii di Aliou Tine daal di yëkkati comme ay kàddu, bind ko ci Twitter.
Alioune Tine peut-être wax na li mu war a wax, mais wax ji mooy ñii tooñ nan bàyyi tooñ te bàyyi yéen nii aussi. Parce que man damay wax ci Bah Diakhaté ak Cheikh Tidiane Ndao, oustaz boobu. Xamul lu tax ma ciy wax. Sénégal des fois day mel ne ñenn ñi dañuy dof doflu. Da ngay dégg ñu ni la pourtant am na ñu fi doon wax lii Macky Sall ak lii, ak ñu doon bind lii ci Macky Sall. Loolu bari na ñi ko doon def bitim réew la nga ko doon defee. Mais ñu nekk ci réew mi fii wax fi wax ju toll nii jëme ci kilifa mi ngi doog a am. Wax yi gën a rëy ci histoire du Sénégal ci kaw Ousmane Sonko la nga ko wax. Waxi Mame Mbaye Niang yaa ngi koy fàttaliku. Mbiri Adji Sarr du ma ci jaaraat. Waxi Amath Suzanne Camara yaa ngi koy fàttaliku. Dara fekku leen ci woon. Bah Diakhaté mi li mu wax yàgg na ko wax parce que Macky Sall moo ko ci doon far. Boo nee Macky Sall nag régime am moo tax may wax. Boobu procureur bi woo ko tey mi ngi fi woon, lu tax woowu ko woon? Parce que boobu régime Macky Sall moo fi nekkoon. Booy Pastef yi daan bind ay tweet, ñii di def ay reetaan, jàpp Pastef, bul fàttali ni jàpp nañ ci ay nit ci reetaan, ay ree quoi, ree nit reetaan ñu jàpp ko. Nit bind benn li ba ci jomaay mi muccul ci loolu, def benn post ñu jàpp ko. Kon ña daan def ci Pastef, même li leen doon jàppee bu dul dëgg, daan na leen jàpp. Kon tey jii yenn naafeq yi toog di ñaawlu jàpp Bah Diakhaté, nan fàttali ni junni doomu Pastef wala ñi jege Ousmane Sonko ñi woon ci kaso bi. Nan fàttali loolu. Ñi daan wax ci jamonoy Macky Sall bàyyiwu leen woon ñuy dox ci mbedd mi de. Cheikh Bara da nga ko fekk mi nalaw ñoon ko yóbbu, Pape Alé da nga ko fekk mi nalaw ñoon ko yóbbu. Ba léegi wax ñu leen lu def, moo xëy rek bàyyiwaat leen. Taw bu dee ni waxoon nan, waxuñu lu ëpp lu Bah Diakhaté wax. Bah Diakhaté mii wax ji mu wax, képp ku ko ciy jàppale na nga wax li mu wax. Man dégg naa El Hadj Oumar Youm bu APR mu taxaw di ci wax, di ko défendre. Moom na wax li mu wax, li Bah Diakhaté wax na ko Oumar Youm wax. Bu xooxee ay tànkam du laal suuf. Man wax ma ay premier ministre, nit kase laa wax. Waruñu teg kàddu yu toll nii ci moom. Ousmane Sonko xam nañ ko, mais Ndiaga Seck moom ñuy wax, man gis naa ko benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon. Ousmane Ndiaga Seck xaritu Ousmane Sonko la. Bari na ci bi bokk na ci ñi wutu woon Ousmane Sonko ci këram bi mu duggee kaso. Man daje nañ ci ay jotaay, ku maandu mosoo ko dégg sax ci waxi Pastef, waxi politique. Nekk lu dul doon xaritu Ousmane Sonko, fidèle ci moom, mu neex mu ànd ak moom, mu naqari mu ànd ak moom. Ousmane Sonko mën nga ko seetal tey, mais Ndiaga Seck moom mu kenn xamul te mu bu dëkk Kastoor gi, xol kàddu yu njëkk teg ko ci kaw Ndiaga. Ñu bari na ngi naan dañ ko jàpp ndax Ousmane Sonko, mais Ndiaga na porte plainte Bah Diakhaté. Bah Diakhaté wax lii fan la ko teg, mu indi ay preuve, parce que El Hadj Oumar Youm dafa wax lu graaw, mooy nee na Bah Diakhaté bi muy wax dafa apporter ay preuve. Moom bi jàppale Bah Diakhaté, waa APR yi nan wax li Bah Diakhaté wax, bu boobaa ñu xam ne Macky Sall nekkatu fi.
Par rapport ak li Aliou Tine.
Man waxi Aliou Tine waxuma ko. Man di nga man wax xamul lu ma ci xam. Ci digg bi wala mu noppi. Du ma fi nekk di neutre wala may def couper la poire en deux. Ku tooñ danaan la yaa tooñ. Wax ci Bah Diakhaté wax jëmee ko ci Ousmane Sonko, tey jii ñi koy défendre ñëpp, kun ko waxoon ci sa baay wala ci sa ndey wala ñu wax la ko, doo ko accepter. Ñi koy jàppale nañ jaar fi mu jaar, dinañ xam ne Macky Sall nekkatu fi.
Wax ji dafa ñaaw, jekkul, rafet. Man Bah Diakhaté mooy nit ku ma xamul, musuma ko seetaan ci àddina. Mais koy dem day def actualité, ñu war ci wax. Bu ne wax na li, il faut nga wari wax ji pour mën ci wax, mais du nit ku ma intéressé. Wax ji nag lépp lu war ji nga Wolof Njaay dafa ne xëbal yat wu njëkk wi day dal. Moom la ñu njëkk a jàpp, nan ko teg liñ ko war a teg ba mu saf sap, ba keneen ku waaj li Bah Diakhaté di waaj, balaa nga koy def di nga wax lu leer naññi. Nan ko tëj ba dama caabi ji. Maa la wax loolu.
Ay waay ji.
Non, c'est-à-dire que ji nga Sénégal, ji nga bu leen bàyyee nii ay nit sàcc xal alalu réew mi, fi laa la koy wax. Ñu tudd leen ci ay rapport, ñu bàyyi leen, ñu topp rajo ak télé yi, plateau bu ne ñu toog fa ngemb ay nit, ay lâche, parce que lâche mënut a weesu nga bëgg a def dara sant ko nit. Nit day assumer, comme nan li may wax ni maa koy assumer.
Am dañuy défendre seen bopp Omar.
Nit day assumer. Ah.
Ma ne xëy na dañuy défendre seen
Non, c'est pas pour se défendre. Li ñuy def nii du défense, ñoom dañuy attaquer. Léegi nag xam lu ñu bëgg, bu leen jàpp ci ay rapport, danoo bëgg a politiser lépp ci réew mi. Bu leen jàpp ci ay rapport, ñu ne lii moo tax.
D'accord.
Mais procureur bi waru yem ci Bah Diakhaté, dafa war a gaaw ci rapport Covid bi, ba gaaw ci alal jën sàcc ci réew mi ak yeneen ak yeneen. Mu bañ a yem ci Bah Diakhaté. Képp koo xam, man waxuma ku deful dara de. Képp ku def dara wala nga wax naka su dul noonu, ñu teg la fa la war a teg. Xëbal yar bu njëkk day dal. Ñi nga Abdoulaye Saa wax na ko sànq. Macky bi mu doog a falu nii la woon de, mais après ay Bara Gaye yi, ay ñoom Maître El Hadji Amadou Sall ji nga bind leen léegi crétim, ay ñoom Toussaint Manga yi, ci la Macky commencé dérouler. Parce que da ngay falu nekk président, ñu bëgg la jàppee benn booy. Man dégg naa benn journaliste, xam na la wooyee Sonko ak Diomaye booy.
D'accord.
Nan ko wan ne nag ay booy nekkuñ ci bopp réew mi. Yaa ngi gis. Seen projet bi fulla ak fayda mooy tax ñu mën ko doxal. Bu nga buñ amul fulla ak fayda, gars yi dinañ ci xëpp suuf. Maa wax loolu.
Son yi bu Aliou Tine loolu la wax, nee na kii di premier ministre bi ak président bi waruñu nangu benn yoon ñii di seeni ay adversaire ñuy def lenn loo xamante ne nii rek ay critique lay jur jëm ci seen jëmm, ñoom ñaar ñooñu.
Waaw, xam nga sama xel daf may delloo rek ci waxi Waly Diouf Bodian, ci waxam ji mu waxoon ci opposition bi, milliards yi ñu yor. D'accord naa ci ak moom à 100%, parce que tey ñii di wax, soo xoolee ba ci biir lan la ñu seq ak ñii ñuy waxal, da nga naan sequñu dara. Bah Diakhaté du politicien wala moo xaw ma ko, man li ma gis rek mooy nee nañ activiste la.
Mais waa APR ñoo koy
Activiste boo xam ne itam musuma xam lu muy liggéey fii. Man yàgg naa fee wax, am na benn activiste bu ñu fi doon wax bu bari coow lool, bu ànd moom daf mel ni day bañ nit ku jël nguur. Loolu laa yàgg wax lan lay liggéey, parce que activiste bu dee nee nga da ngay xeexal sa réew, li gën ci xeexal sa réew mooy nga am métier, mën a liggéey, bokk ci ñiy développé réew mi. Bah Diakhaté amul, xamaluma ko lu muy liggéey ba mu war a mën a toog di dund dund gu ñoŋ, di dund dund gu ñoŋ, dëkk fu baax niñ ko waxee. Am na sax ñu dem ba tuumaal ko naan am na lenn ci kenn ci leader yi ku ko doon jox nangam par weer di ko fayal fa mu nekk. Te bari na ci ñoom ni nga koy mën a xamee mooy gis naa ci ñu bari ñoo xam ne mujjoon nañ ci yalwaan ak dem ba naan ñu ngi leen di génne location ak di ñaan ay courant 5000 ak 2000 francs pour ñu dugal seen kër, nga xam ne liggéeyuñ. Bu yàggul it gis nañ fi benn journaliste bu toog waa Correct, defe naa Correct la. Am na luñ ko dóoroon, moom moo toog avoué publiquement, nee na bu weer bi dee bu bëggee lu mu fayee day woo tay taylu am ñu bippee ñu fayal ko. Am na kenn ci ministre yi koo xam ne Cheikh Bara ko doon wax keroog, jox na ko benn segu 100 millions, nee na mu dugal ko ci teleem. Ndaw su fu mu jëlee 100 millions yi, même bu dee da ko jëlee ci ab société, ab kii buñ ko dénkoon, ci yan critère la ko joxee? Maanaam daal mu mel ni dañoo yoroon alalu réew mi di ko bazarder ci ay nit yoo xam ne dañ leen doon défendre bu ñu tegul dara. Xaalis nag gaa ñi dañoo yàgg wax ne day yokk fit. Léegi nag xaalis bi ñu yoroon tombeek ñu yore justice ci njiitu réew moo xam dafa yàq réew mi doog a dem, moo waral lii lépp. Ma jàpp ni nag justice war na def liggéeyam ci li mu wax moom fan la ko teg, ndax nag accusation yi du tay kese, moom ak Fouta Tampi ñoo doon wax lii. Fouta Tampi laa njëkk a dégg mu wax wax ji ba tudd Njaga si. Man Njaga moomu ci turu Fouta Tampi laa ko déggee, mu ni jaar foofu du ma ci jaaraat. Jaar fu ñaaw wax waa ji wax mu ni nañ ma yóbbu ci yoon, maa ngi preuve yëpp sama loxo. Ndaw soos après ci diiran nguuru Macky Sall, Assane wax na ko ci muy wax ju am solo. Pour man même ci nguur régime bi nit war naa mën a toog sosal béti lu jaaduwul, loo xam ne accusation yu grave la, ne ci opposition bi di leen opposé wu, mais procureur de la République woo ko, laaj ko autosaisir comme ni muy autosaisir ci dossier boo xam dafa jëm ci état. Maanaam loolu lii dañ ko waroon def bu yàgg, parce que Ousmane Sonko dafa bari ay dossiers yu tege woon, kenn laalu ko, kenn du ko lijjanti ci leen. Léegi nag bu ñu demee ba agsi fii, ñoom nañu gore, ñoom APR, parce que ñoo doon wax naan force reste à la loi. Comme nag yegg nañ ba fii.
Ñu continuer la ñu doon def. Li Omar wax, foog ne ay booy ñoo jiite réew mi, ay booy jiite ñu réew mi. Réew mi ñi ñu fal dañ leen a fal ci ñaata, 54%, nga xam ni li ëpp ci majorité Sénégal yi ñoo ni ñun d'accord nañu ñii ñu jiite ñu. Léegi nag kooku boo taxawee ak ñeneen ak ñeneen di tudd baatu fen, man doon naa wax ni ñii ñu mën na muñ leen, wax dëgg Yàlla, parce que Macky Sall muñul woon lii. Macky Sall da ngay def tweet wala nga def post wala nga joxe sa xalaat wala ngay nekk ab oustaz daan ni Ousmane Sonko bu bokkul ci élection yi, élection du am, ñu denc la ci kaso bi. Lu mat 5000 personnes yoo xam ne dañoo xëy ni leen yel banding, kenn amul procès, attewuñu leen, defu leen dara. Ñii seen bàyyi dee nañ seen ginnaaw, ñii seen ndey dee nañ si ginnaaw, ñii seen bàjjen dee nañ, ñii ñàkk nañ seen liggéey, ñii seen jabar tas nañ. Ñun leen defu leen dara. Cheikh Bara mii kii tudd ci la bokk, amul procès, ñun ko defoo dara dem. Léegi nag kii toog na tey saaga ay kilifa, jóg di ko soutenir, di def ay post naan je suis diw, je suis diw. Ñàkk jom la. Nit doo ko faral. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nañ jëfandikoo ci li yonent bi waxoon, maanaam sa nit bu tooñee da nga koy faral ak buñ ko tooñee. Sooy bu tooñ nga noo koy faralee mooy ah yaa tooñ de, mu leer. Buñ ko tooñee nga jàppale ko. Ñoom nag li ñu war a wax seen waa ji mooy nañ ko ñaanal njekk te ni ko da ngaa tooñ. Loolu jaaduwul. Loolu daal laa ci amoon comme xalaat, na justice def liggéeyam. Voilà.
Ajaratu, nan nga jàngatee message wu Alioune Tine bi?
Maa ngi dégg liir mu ne dafa mel ni état de grâce bi ñu daan maye dafa gàtt léegi ci nguur gi. Mais man li may wax rek mooy gis nga tuuma nañ ko bàyyi. Ma jigéen ñu tuumaal la loo xamante ni defoo ko.
Dafa metti.
Dafa metti. Waxatuma la ak léegi ak ni réseaux sociaux yi mel, internet mel ko, nga tuumaal gor dafa metti. Man yàgg naa koy wax. Bul ma sosal, bul ma tuumaal, mais waxal ma li ne. Loolu kenn bañu ko. Mais Sénégal léegi nag c'est dommage. Man daal li ma ci mën a wax mooy bu fekkee ni dañ ko teg loxo, tuuma yi rëy na ba fu rëy egg, nañu def seen liggéey justice. Loolu mooy dëgg. Parce que kun ko fi defoon ku taq ci yow du la neex. Donc na liggéey, na justice def liggéeyam. Man daal bugguma sosalaate, bugguma tuumalaate. Nit da ngay wax lu la wóor. Am na sax yoo xamante ni da lay wóor nga teg ci sa tànk. Waxatuma la ak loo xamante ni yow xamoo nit ki ci loolu, xamaloo ko dara. C'est vraiment dommage fi nu egg ci Sénégal.
Doy na waar.
Alioune Tine nag, il est dans son rôle.
Alaaji Alioune Tine de nee na premier ministre bi di Ousmane Sonko du n'importe qui ci Sénégal, te ndaw yi topp nañ ko, war na fexe ba daal lépp loo xamante ne ni luy indi conflit d'intérêt la, ñoom ñu moytu ko. Te aussi mi ngi laaj itam état de grâce bi ñu doon wax naan 100 jours la, gars yi dafa mel ni dañ ko bëgg a accélérer jamono juñ toll.
Waaw, xam nga Omar moom, ma wax la leen moom, ma rassuré leen ni moom gars yi moom am nañ fulla. Ate sénégalais yi dinañ xam ni ñu am fulla lañ. Am nañ fulla trop, parce que fi ñu egsi fullaa leen fi indi. Bu ñu amutoon fulla duñ egsi. Des na nag mbojo mbojo yi, gars yi régler seen problème léegi incha Allah, te defe naa ni ñu ngi ci yoonu régler ko. Parce que xam nga am na loo xamante ni bii moom da nga koy régler nekk ci li nga ne. Alioune Tine nag li mu wax lu jëm ci wàllu 100 jours, xam nga 100 jours moom ku mun lañ koy jox muy làmbatu. Alioune Tine dafa war a déglu ji Ali Khoudia, sociologue mi nga xam ne mi ngi ci administration sénégalaise. Sortie bi mu def, sénégalais yi, li Ali Khoudia wax, sénégalais yi ñu ngi koy constaté ci doxalinu nguur gi. Ali Khoudia nee na rigueur bu mel ni mosu koo gis. Ñii ñu muus lañ te xam fiñ jëm. Mu ne ni ñuy liggéeyee, biñ ñëwee li ñu laaj pour administration bi, pression bi ñu teg administration bi, nee na c'est extraordinaire. Nee na lii mosu koo gis. Nee na ñii Yàlla bu ci cat dugg waaye day dem. Xam nga loolu mooy li am solo. Donc Alioune Tine bu déggee lool rek war na xam ni ñi soxlawuñ 100 jours pour liggéey. Tàmbali nañ. Bañ leen joxee lañ démarré, parce que xam nañ fi yëf yi sooxee, te it ñi ngi ci. Boo xoolee premier ministre ni nga xamante ne bi noonu lay dajalee yëf yi, nga xool ministre bi yore wàllu mbay mi ni mu activé, nga xool Cheikh Tidiane Dièye ni mu activé, comprendre nga gis ki yore wàllu alam bi, nga gis ni ñi ngi ci terrain bi, ñi ngi liggéey.
Ñi ngi ci. Léegi nag boo seetee dafa am, boo gisee coow yi nga xam ne moom la ñuy coow, ñii dañoo bëgg a làqatu.
Ñan ci?
Maanaam dañuy làqatoo waa ji rek, waa ji di wax wax ji, waa ji wax wax ji xaru gi. Oustaz bi moom da cee topp di lang-langi. Ba muy wax siira, mënoon naa yem ca siiraam ya mu nekkoon. Waaye dugg ci siira waa joo xam ne bi ay waxam wérut. Moo tax ñu jaarale lijjanti ko, defal ko li nga xam ne moom la ko def, defal ko bagage. Mais man dama jàpp ni dañ ciy làqatu. Gis nga li Omar wax sànq, dafa wax wax bu am solo, muy yat bu njëkk wi, xobal yat bu njëkk wi day dal ba ñëpp xam ne dal na. Loolu mooy li nga xamante ni bii mooy li xew. Maanaam booy bi dañ koo saraxe muy tëñëx tëñëxi, mais gis nga saraxe bi, leader yi nga xamante ni bii tey randal nañ alal jeeg yooyu, ñoo bëgg a xool ndax seen gars yi, troupe yi dinañ mobiliser wu bu baax. Boo seetee gis nga seen njiit yi dem yëpp ak ñi nga xam ne ñoo ci wax ñoo ñëpp, waa ji sax ñoru leen, faale wuñ ko, mais dañoo bëgg ku ci nekk remobiliser troupe yi, ñu xool ba xam ndax pesé nañ dara ci pénc mi.
Pourtant ñu ngi koy jéem de, Omar Sow keroog bi ñu ko jàppee.
Mënuñoo mobiliser dara, xaalis a leen daan génne. Dañoo nagam njarum soow loo leen jox ñu njaree ko.
Wax naa ko kenn ci ñoom.
Duñ dañoo nagam.
Saa tooñ naa ci kenn.
Duñu dem.
Nee naa ko maytu leen di tooñ.
Waaw.
Parce que bu leen di dóor kenn du àtte de.
Non, te gis nga buñ defu ndax xam nga majorité ci réew, xam nga mooy lan? Mooy li leen dal nii. Maanaam dañuy dem, bu ñu génnee ñu di leen kenkengee ci dëkk bi. Nga defee ne fi mu toll nii ñu demoon démb daw, defe nga ni ñooñ dinañ leen waat ñu dem. Waaw daal ñun demuñu waaye. Way laa gis nga boo leen joxee dara pour ñu dem, dañuy jàdd ànd ak seen coro dem lekk fële noosi. Duñu ko dolli. Parce que am na ñoo xam ne gëmuñu woon ni lacrymogène dana tàkk. Am na ñoo xamante bi demoon nañ te gëmuñu ko. Ginnaaw nag léegi leer na leen ni mën naa tàkk, dootuñu dem. Ñun demuñu de.
Kon ñoom li ñuy xeex, est-ce que ñor na?
Ñii xeexuñu, lan la ñuy xeex? Yow waaju tooñ wax wax ju ñaaw, mais man rus naa ñu fekk ma foofu ma taxaw naan damay soutenir ku wax wax ju mel noonu.
Vraiment.
Parce que wax jooju ku ci nekk na ko natt rek ci ñu wax ko sa waajur.
Wallaay.
Ndax yow wax ju mel noonu mën xam nga mën nga ànd ak nit ki ci combat politique. Bu fekkoon ne waa ji dafa nekkoon ci combat politique di def loo xamante ni bii lu yenu maanaa la, daal ne man ànduma ci lii, defuma lii ak loolu, ñu jàpp ko ci yooyu, bu boobaa amul problème. Mais balaa maa dee ma dégg ay nit, ay soi-disant chroniqueur naan woy liberté d'expression. Nañ ko wax seen papa ñu xool ndax lii liberté d'expression la. Nañ wax wax ji seen papa.
Vraiment.
Buñ ko waxee seen papa ñu xam ndax lii liberté d'expression lii la.
Ay saaga.
Liberté d'expression ba ci wax saaga nit ki, wax ko wax ju bon.
Li saaga ko gën.
Loolu mooy liberté d'expression.
Saaga mën na ko baale.
Quand même. Nañ sérieux nag quand même. C'est que ce soi-disant chroniqueur yi nekk nii di tararat yi, nañu sérieux quoi. Ah, te man li ma ci naqari, dañuy xëy di wax comme si ay borom xam-xam, te ñoom dem nañ ardo. Fii lañ xamuñu casus belli, ndekete ñoom ñëpp xamuñu ko. Chroniqueur sénégalais yi, man xam nga man su ma ko defee sax am problème, ndekete li ñuy jàng di ñàngal casus belli xamuñu ko. Ousmane Sonko ne casus belli, ñoom ñëpp naan non kërëb kërëb, africain yeeg ñëpp di tàcc. Occident mer naan xool waa ji li mu wax, nee na casus belli, ñoom ñëpp dañoo wër naa luy casus belli, ñàkk jom. Ndekete xamu leen casus belli.
Ay waay, voilà. Mi ngi noonu Adja Ratou, loolu la Alioune Tine daal bind ci page.
Chroniqueur bu la wax nee ko casus belli xool. Man léegi sax saa yu ma waxee casus belli, buñ ñëwee tuut ñoom chroniqueur yëpp casus belli ah.
Mi ngi noonu Adja Ratou.
Xamuñu dara.
Lii la ñu indi woon tey ci actualité.
Man Aliou Sow mii tubaab tubaab ndekete moom xamul casus belli Aliou Sow.
Lu mu ci wax?
Wóor na Yàlla xamu ko.
Lan la ci wax?
Non, xam nga moom du fekk gis naa ko ci benn plateau muy analyser di critiquer, ndekete kon dafa déggut casus belli. Aliou Sow bett na ma nag de, man moom moo kii ndekete xamut casus belli Aliou Sow. Yaa ma ko abal nii. Jërëjëf, merci ci centre.
Ajaratu, Lii lañ indi woon tey ci actualité du jour bi, di leen jox dig daje suba ak jàmm ak beneen actualité.
D'accord, merci beaucoup ma jigéen Diop Dieng Sall.